Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ok, yéen a ngi ci Morolan TV. Waaw, di wax ne ñu ngi doon tey conférence de presse Amdy Moustapha bi au Parcelles, prod by Mbong Ndong Record. Waaw, instant bi Yàlla def na jàmm, def nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di def benn affaire bu ndaw ak waa Morolan TV bi nga xam ne seen doom la jógee fa. Voilà, delloowaat leen album bi nga xam ne moom la génnee tey. Incha Allah ñu yaatal ko, toj ko, ñëpp gis ne carrément doomu Morolan bi indi na lu bees, indi na bagage, indi na lu nga xam ne nii mooy meññeefu Morolan. Waaw, di wax ne mu ngoog ak producteur. Waaw, am di sunu frère la, sunu doom, am di sunu frère la, sunu doomu ndey la. Dañoo yàgg ak moom. Bon, te yàgg boo gis am na day am njëriñ. Yàgg boobu nag ak sagesse bi ak ngor gi ak respect bi ak liggéey bi ñu bokk, moom moo jur tey jii ñu def Amdy, ñu produire Amdy, muy produire production boo xam ne nii du lu ñuy regretter, ndax Amdy il est talentueux, xam nga, voilà quoi, yeemaan.
Yokk ci rek lu saxaa boo wax. Amdy, macha Allah, Yàlla def na mu génne album bu rafet, macha Allah, lépp nekk ay thèmes. Souvent album reggae yu bëri day am ay classe wala dara, mais kii moom album thème la ko def. Mu nekk album bu nekk am doole ci biir. Waaw, album de neuf titres, tudd Baatu Ginnaaw. Waaw, mu nekk nag lépp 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 ay conseils, ay ñaax ak ay solution moo nekk ci biir album bi. Ñu ngi ñaan nag ñëpp ñu dem déglu ko, xool album bi, ndax njëriñu Sénégal la, njëriñu Morolan la. Waaw, mi ngi nii nag, mu nekk nit ku baax, nit ku neex a liggéeyal, nit ku mën lu muy def tamit. Waaw, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal succès, di ko ñaanal ndam ndam. Tey kontaan nañ ci conférence de presse bi, ndax waa këram ñëw nañ, waa dëkkam ñëw nañ, ay xaritam dëmb ñëw nañ. Loolu day wane ku gore la, ku am kóllëre la, ku am ay nitam la, ku mën dëmbam la. Waaw, ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax na nag premier pas bi la rek, li ci des moom si kanam Yàlla, xam nga Yàllaa ngi fi, dina baax incha Allah. Na jàpp bañ a bàyyi. Musique dafa métti, li des nag moo gën a métti mooy promotion bi, fexe album bi ni ñu koy jaayee mu génn Sénégal, dem feneen ak feneen, vidéo yu baax ñu mën ko am ak spectacle digne de son nom. Waaw, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ñu jox ko kàddu gi rek, waaw, moom mu sant ci kàddu, waaw.
Avant tout dama yokk ne waaw, na waa Morolan jéem a fexe, jéem a def le tout ba jënd album bi yëpp. CD bi 5000 la, clé bi 10 000 la. Doomu Morolan la, waa Nduut la, wane na ne expérience bi am na, kon nag nañ ci jàpp gaayen.
Waaw, lépp xam nga gars yi tënk nañ ko. Waa Mbong Ndong Record ñu ngi rafetlu affaire yi. Album bi mu ngi nii, comme ni ko Saxaaba waxee, clé USB bi mu ngi jar à 10 000 francs, CD bi 5000. Na ko waa Morolan yëpp xam nga jënd quoi. Waaw, loolu daal la ñu am lu ñuy wax. Xam nga artiste bi amuñu lenn lu dul xam nga di ko gërëm quoi, parce que rafetlu nañu affaire bi, mu ngi nice. Maa ngi jox gars yi waa Black Muslim.
Affaire bi nice, ñu koy rafetlu, di ko ñaanal Yàlla lu mu ci bëgg, moo xam lu mu ci bëgg, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Bu ci amee ndam rek, Morolan am ci ndam. Kon ñun ñëpp waa Morolan nañ nekk ci ginnaaw Moustapha, jàppale ko ci li mu nekkee, jàppale ko ci lu mu bëgg. Ndax nit ki aussi tam boo koy jàppale, da nga koy jàppale ci lu mu bëgg. Bu dee li mu bëgg neex na Yàlla, te gëm naa ne carrément li mu bëgg neex na Yàlla, neex na yonent bi. Kon bu neexee Yàlla, neex yonent bi rek, ñun jaam yi war nañoo mën a neex quoi. Kon ñun jaam yi war nañoo mën a neex, te ñu nekk ci ginnaawam avec une cœur ouvert ci moom, ñaanal ko Yàlla avec une cœur ouvert aussi tamit, lépp lu mu bëgg ci lii mu nekkee nii rek, Yàlla jàppale ko ci barki yonent bi.
Amati na solo. Ah waaw, gis ngeen li gars yi wax, noonu la fa demee. Waaw, ma si woo doomu Morolan yëpp. Tey album bi disponible na tous les plateformes yoo xamante ni bon, képp ku ko bëgg, xam nga, moo xam ngay doomu Morolan, moo xam xam nga doomu Sénégal ak foo munti dëkk ndëkk si àdduna bi yëpp. Waaw, xam nga am na côté yoo xamante ni boo fa wootee rek di nga jot album bi, que ce soit que mu nekk, waaw, numéro yi nekk si album bi, Ndong Ndong. Waaw, Omzo tamit, képp koo xamante ni bu Morolan TV boo ko contacté di nga mën a jot album bi. Black Moussine tamit aussi, képp koo contacté ku yor numéro am ak xam nga ñu jotalante numéro yi aussi quoi, ñu ko soxla. Waaw, en tout cas ñu ngi bég tey si bis bi, parce que Yàlla def na si ndox mu sedd te lii lañ doon ñaan. Waaw, liggéey nañ ko, war koo génnee, ñu doon xaar ba bis bi jot, bis bi nga xamante ni moom lañ ko war a tudd, tudd nañ ko tey avec xam nga Black Moussine, Moustapha bu Black Moussine ak Ndong Ndong, lépp jaar yoon. Kontaan si ñëpp nag, di wax nag koy ko Morolan ɓeeɓ na ayon xam na album o ɗuute. Waaw, xam nga yenda boxori mu liggéey tamit aussi ngir ɗon oyon xam na ɗon lam album o, xam nga ɗon sigro ɗon kelo, xam nga su ko defee in mënu gin yen sañ fii quoi.
Yeah man, yeah man.